Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëgg ñu waxtaan série bi di Mariama, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, ñu ngi ñuy won ni am na jigéen yu yërëmul seen bopp benn yoon. Nan la la jàngi di taxee jóg ak ni mu fiiree, nga bëgg ci boole di ut say prof ngir mën a nekk ak ñoom. Bu dee bëgg ay notes yu baax moo la ko jaral, xamal ne duñ la ko mës a jox ci zéro. Kon nag yaay kiy perte, xoolaatal fi nga jëm. Ndekete mbëggeel mën na la gumbaloo ba doo mën a gis vrai xar kanamu ki nga nekkal, yóbbu sa xel mi ba ñi la war a taxawu, lépp luñ la mënti wax doo ci mën a dégg dara, doo ci bëgg a gëm dara. Boo dul demee ak sa xel ci lu mu mënti doon, doo jug ci échec ak ay déception, surtout ci wàllu mbëggeel. Kon nag waajalal sa bopp. Parfois nit am doom mu ñëwee ci anam bu xaw a wute ak ñun nu ñu mel, tax mu gedd ko, raxas ci ay loxoom. Yow rek yaa ñàkk reconnaissance. Ñaata nit ñoo fi nekk bëgg doom di daj lu nekk, taxul ñu am ko, te gënoo leen teg si. Ki gane àdduna bu desoon ci moom rek du ñëwee nii. Gàcce ngaalaama ñi am seen doom, téye ko, yar ko te won ko cofeel ak nu mu mënti mel wala ci bépp situation. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.